Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, bisimilah ci yóbbalu tey bi, yóbbalu alxamis ji.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci koo xam ne dafa bëgg su ñaane Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg ijaaba. Ijaaba nag, Haj Babacar, benn mbokk laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg am ijaaba, te mooy su ma ñaanee sunu borom mu nangul ma ko. Yonent bi ne ko da ngay góor góorlu. Premièrement, da ngay góor góorlu ba li ngay lekk nga fexe ba mu lew. Boobu mooy bi ci njëkk. Beneen bi ci des mooy ngay faral di jàng yaa samiu yaa basiiru, yaa samiu yaa basiiru, nga di ko jàng 272 fois, yaa samiu yaa basiiru. Boo ko booleeg di lekk loo xamante ni bi lew na te dagan, su boobaa incha Allah Yàlla mën na la dimbali, soo ñaanee Yàlla nangu ñaan bi. Mooy yaa samiu yaa basiiru 272. Ba pare nga boole ci nag di lekk lu lew. Haaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, yendu.